Asalaamaaleykum góor, jigéen, mag ak ndaw. Ci turu Magueye Boye may ñëw di leen sant, di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla suñu boroom buur bi laaw mu sàmm leen ci kóllëre gi ngeen fasante ak moom ba bisu anniversaire am bi tax kenn ku nekk bàyyi say itte nekk ci ngir màndargaal ko, jëmmal ko ba fi mu nekk ca këram xolam sedd guy ci yéen. Li sabab ma koy waxal yaramam xaw a sutaante te ñuy ñaan buur bi laaw mu fëgg boppam ak mbooleem jullit te bañ a tëral kenn. Magueye di wax ni muy message, muy vidéo, muy appel téléphonique, yëg-yëg yépp dugg na ci xolam, sori lool ba mun koo natt. Mu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xam ni ku mu téye doo terteri, Yàlla na leen téye, téye kóllëre gi dox ci seen diggante ak moom ba suñu borom def yaakaar bañ a tas ci kenn ku nekk ci diggante bi, rawatina ñi nga xamante ni ay soppeem lañ, ay xaritam ak i am di jàmmam. Magueye di ñu fàttaliwaat ni mbasum Covid 19 mi ngi fi di faat ay bakkan yu baree bari. Ñuy ñaanal ña dem àjjana di seen dëkkuwaay. Ñun ñi fi desandi nag, Magueye nee na kenn ku nekk boo ko mënee nga dem ñakku ji, ndax mooy li gën. Fagaru moo gën faju, te mbooloo mooy doole. Bu ñu booloo dinañ daan li nga xam ni mooy jàngoroy Covid 19. Kon mbokk yi, kenn ku nekk sa taxawaay ci bisu anniversaire am bi nee na sori na lool ci xolam. Lu ci dëng ngeen xam ne ci man mii la, ndax yéene Magueye weesu na lool. Jërë ngeen jëf.